Jërë ngeen jëf borom partagé leen vidéo yi mu di Assane Diouf. Yéen kay ñu xëy ndol xëy nañu ko partagé. L'Observateur, Echo ak L'As, ñoom ñëpp Assane Diouf la ñu xëye. Ubbi leen L'Observateur, la mu waxoon démb ñu koy laam-laame ak di ko weddi, yéen kay bi nee nañu dara du ko dindi. Suba ci àllarba ji Assane Diouf dana wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor. L'Observateur mel ne ku naan ñi ko doon weddi démb gàcce war na leen a rey, bu ngeen doon galaas seey, bu ngeen doon dërëm réer. Assane Diouf mi ndey mbili ji dëggal na ne dañ ko rapatrier, àllarba ci lay yegsi. L'Observateur mel ne ku bëgg a jeexal coow li, tax mu tegal ñu ci leetar bu waa Amérique bind kilifa Sénégal yi di ko ca yëgal 21 doomi Sénégal yu ñu war a rapatrier, delloo si leen ci réew mi ndax seenu nekkin ci Amérique tegewul ci yoon, séjour illégal. Assane Diouf ni ñu ci xët mu njëkk L'Observateur: man je m'en fous ci président de la République ak ci procureur de la République Serigne Bassirou Gueye, yëngaluñu ma sax. Bu ñu mënee tey def, bu leen neexee nañu tabax kaso boo xam ne man rek maa cee nekk, loolee yëngalu ma, du ma tax a soppeeku lu toll ne lii dee ci wee. Assane Diouf ne Youssou Ndour ak groupe de presse am bi may ŋawta ŋawte ak autorités yi Sénégal yi ma tuumal terrorisme ba tax ñu may rapatrier, ñoom ñëpp wàcc aéroport te ma defal leen affaire. Les Échos xëy ay kàddu moom Assane Diouf yu muy dëggalee ak ñibbiseem, nee na nañu ko xaar àllarba dina ne jalañ Sénégal. Waa FBI ak ba ñu ko jàppee di ko enquête la ñu ko wax, Assane Diouf wax na ko ba journal Les Échos xëy ñu ko jottali. La Sénégal ni ñu sikki sàkk gi woon ci ndax Assane Diouf dañu koy rapatrier delloosi ko Sénégal am déet, loolee féete na boor. Assane Diouf day ñibbisi. Ñi naan Assane kenn du ko rapatrier, yàlla bu rapatrier diray, danañu ko rapatrier mercredi di àllarba 2 heures du matin ca la yegsi. Fi ko ñu bari di séntu mu di ci kaso ba Walfadjri fa la xëy tey ji, xëy ñu xamal ne nekkinu ñi caabi féete ginnaaw mu di détenu yi seen condition de détention dara ci baaxul, ne tàncaloo yàq cellule yu xat yi tax na boo dajalee ñi caabi féete ginnaaw ci réew mi ñu di ay détenu, 38% ya, maanaam 100 boo ca jël 38 ya maladie chronique la ñu amee. ASRED mu di association pour le soutien et insertion des détenus moo ko wax, Walfadjri xëy ñu ko jottali. Ci diggante 2014 ba 2017 juróomi détenu faatu nañu ci kaso bi ndax condition yu bon, mu di Yandé Diop, Ndiame Diop, Nabi Rasoul, Cheikh Malay Sané ak Amath Ba mi faatu bërki démb ca camp pénal. Khalifa Sall ma ca Rëbës, L'Observateur ne nañu bind na ab bataaxal doyen des six di ko ca fàttali boppam. Ay awakaam ñoo yóbbu leetar ba. Doyen des six di Samba Sall ma nga jot ca leetar ba 17 ci weeru août. Lam wax ca leetar ba moom Khalifa Sall bokk na ci di ko fàttali ne ku dégg honorable, ku amee ndombal tànk député ci réew mi, li yoon wax moo di kenn waru laa topp mbaa ñu lay jàpp wala ñu lay àttee noone. Yëf yi dafa am fu mu war a jaar. Ki nar a gën a doon xale ci Assemblée nationale mi ngi ci Le Quotidien. Aminata Diawo la tudd, 32 at di 32 ans moom la am, ci liste départementale Benno Bokk Yaakaar bu Wélingara ci la ñu ko tabbee. Journal Le Quotidien yamul foofee, wax nañu lu bare ci caatum Assemblée nationale bi di Aminata Diawo. Amida Macky la ko Le Quotidien tuddee. Kan moo war a doon président Assemblée nationale? Moustapha Cissé Lo tontu na ci. Bi leen Vox Populi, Moustapha Cissé Lo nee nañu liy dëgg tey dëgg daal moo di ki war a jiite Assemblée nationale waruta bokk fenn fu dul ci APR. Anki dina kay mel ne ku naan ñu bu ñu lijjantee coowal kan muy jiite Assemblée nationale ba noppi, leneen coowa ngi lu ne coobay, mu di groupe parlementaire ya war a am ci Assemblée nationale, ana ñu koy jiite? Ne bu dee ñi fare ci pouvoir bi ñoo ngi tudd ay tur yu bari, waaye ba fi mu nekk nii wenn tur wéragu ci. Ci waa kër Abdoulaye Wade yi mu di coalition gagnante, maître Madické Niang la ñu doon wax, waaye ba ñu déggee Doudou Wade mu ne maître Madické Niang du doon président groupe parlementaire libéral boobu ba léegi yéenekaay bi ne nañu carte gi dafa jaxasoo ci biir Parti démocratique Sénégal.